Ñun ñëpp ay taalibeem lañu. Sëñ Tuuba amul rak, Sëñ Tuuba amul doom, Sëñ Tuuba amul kenn ku dul ab taalibe. Donc firnde ji laa leen di wax: doomam ju ne ñëw nga toog fi moom, jaay ko njureel gi muy jur, jënde ko ak taalibe, mu di la digal li ñuy digal taalibe yi, di la sant li ñuy sant taalibe yi, nga di ko def ni ko taalibe yi defee. Rakkam ju ne noonu nga defanteeg moom. Kon nag Sëñ Tuuba amul kenn ku dul taalibe. Gannaaw nag ñun ñëpp ay taalibe yi Sëñ Tuuba dong lanu, yaakaaru nu lu dul moom, te barke ba tey suñu lépp li nga xam ne lii war ko nan ko ragal, war koy wut, war ci sonn lépp, jomam may nu ko, li ñuy ragal jomam fegal nu ko. Kon war na noo xam ne ngëb ci moom rek nu war.
Seex Abdulaat nanga nu laatuwaale ci barke Seex Bamba mi sab jubaale, ki jël Mustafa def mu ganti mbindeefo, dofal Bamba Xaadim mu fal Seyxuna. Su duniyaa defoon kër gu ñàkkul solo, dalay féete woo def la comme baatina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lii mooy màggaluk Sëriñ Abdul Ahad Mbakke gi ñu baaxoo amal at mu nekk ci weeru kori 23 ci Touba, ànd ceeg commission culturelle bi ak njabootuk Sëriñ Abdul Ahad Mbakke gépp ak mboolem taalibe yi ci kilifteefuk Sëriñ Sidi Mbakke. Sëriñ Abdul Ahad doonoon ñetteelu xalifab Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, doonoon koo xam ne liggéeyal lislaam a ko taxoon a jóg ak dimbali jaami Yàlla yi, di leen yee, di leen laabiire, di leen teg ci yoon. Doonoon koo xam ne royuwaay la ñeel képp ku bëgg lu baax te bëgg jub. Daa xettali nit ñi, di leen teg ci siraatal mustaqim. As Cheikh Abdul Ahad Mbakke mooy kañu daa wooyee ñàkki caaxaan, mooy kañu daa wooyee jàmbaar, doonoon ko tabe. Ka daa wax ne diggante def ak ba, ku ngeen fa seen muy daagu du Abdul Ahad, man damay def rek mbaama ba. As Cheikh Abdul Ahad Mbakke boroom xikma ya, ka bëggoon alquraanul karim lool te dégg ko, te bëgg Sëriñ Tuubaa lool, te daa ko liggéeyal guddeeg bëccëg, rawatina nag ci dëkkam bii di Tuubaa ak njabootam gi ak taalibe yi. Ke Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko am naa ci moom yaakaar. Looloo waral Sëriñ Abdul Ahad daan wax ne su ma nammee tas sama yaakaari baay jooje, Yàlla bu ma ko fekke. Looloo waral su bisam bii ñëwee, bokki jullit yeeg wëllëre yeeg taalibe yi ñéppay àndandoo di ko delloo njukkal ak a feddali kóllëre ci njaboot geeg waa këram, rawatina ki nga xam ne moo jiitu ci kanam njaboot gi, muy Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne moo ko fi nekkal. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba naal ak liggéey yi muy liggéeyal Sëriñ Abdul Ahad, Yàlla may ko kàttan ba mu àggale lépp te ànd ko ak bokk yi ak taalibe yi. Xam ngeen ne bisu Sëriñ Abdul Ahad buñ koy fàttaliku, la ca war a jiitu mooy alquranul karim, alquran mi nga xam ne moo doonoon ab soppeem, doonoon wettalam. Bëgg gi mu bëgg alquranul karim moo tax bi ko fi sunu borom jëlee itam, fee ñu ko yóbbu tey ca digg alquran lañ ko yóbbu. Alquran féete ko ndeyjoor, féete ko càmmooy, féete ko penkook sowu, ci wet gu nekk alquran a ko wër fa mu nekk. Loola waral bu ñu koy fàttaliku, alquran la ñuy jiital ci mboolem lu ñuy def. Xam ngeen ne bi weer wi teroo ba léegi, daara yi fii ci réew mi, fii ci biir dëkk bi, ñi ngi wàcce alxuraan boobaak léegi. Looloo waral itam bis bi ci alxuraan lañ koy ubbee. Moo tax bokk yépp a ngi àndandoo di jàng alxuraanul karim. Sëriñ Abdul Ahad Jaxate jiite ko ci suba ba léegi, noonu lañ koy yendoo. Noonu itam la ko jàngkati xasaayid yi di defee ñoom itam, noonu lay fanaane itam ci guddi gi. Kon mu di bis boo xam ne ñaanal ak fàttaliku ak roy ci jikko ya nga xam ne moom la jikkoo woon, te ku ci jël benn rek takkaayoo ko, Yàlla mën na laa defal texeg àdduna ak goog alaaxira. Mu di bisub Fàttaliku, waaye itam nag bisub jokkuk bokk. Looloo waral bokk yi kenn desul, ñépp a ñëw, wëllëre yi, këri diine yi itam, mboolem turuq yi, ñépp ñëw nañu. Bokki politiciens yi itam kenn desul, ñi jiite nguur gi ak opposition bi kenn desul, ñépp ñëw nañu, ndax xam li Sëriñ Abdul Ahad liggéeyal Sénégal moo tax ñoom itam ñépp ñëw ngir feddali ci seen kóllëre ci seen diggante ak Sëriñ Abdul Ahad. Bokki dëkk bi kenn desul.
بشر وأنه دونه حق وأفكار، فلا تقيسوا لابن عبد الله بالفضلاء، إن الكواكب يخفي هذا النمار.
للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جاء وها كل الورى هار، رام الورى نيل فضل
المسلمين الله والفضل عند الرسول.
Sëñ Tuubaa amul rak, Sëñ Tuubaa amul doom, Sëñ Tuubaa amul kenn ku dul ab taalibe. Donc firnde ji laa leen di wax, doomam ju ne ñëw nga toog fi moom, jaay ko njureel gi mu ñu jur, jënde ko ak taalibe, mu di la digal li ñuy digal taalibe yi, di la sant la ñuy sant taalibe yi, nga di ko def ni ko taalibe yi defee.
Yal na nanu ko Yàlla fayal, ndax kat sagal na der bu ñuul. Danaa di wax ni ku mel na moom, waajuram di ku ñuul, ñaari waajuram yépp ñu ganee àdduna fii, génnuñu dëkk bii te raw arab yi, dàq leen jàng. Fu mu jóge? Fattaqullah yuallimukumullah. Ragal leen Yàlla, Yàlla jàngal leen. Ñoom Yàlla leen jàngaloon. Sëñ Bamba bokk na ci ñi Yàlla jàngal. Sëñ Muniru Saar radiyallahu anhu daf daan wax naan penku de ñoo nu gënoon mag ñu jëkk, waaye ñoo leen gën mag ñu mujj. Te loolu moo di dëgg. Bu ko defee ñu ñëw ci mbiru ki nga xam ni donnoon na Sëriñ Bamba, taxawoon itam kemtalaay kàttanam ndax jéem a doon Sëriñ Bamba. Xam naa nag Sëriñ Bamba kenn mënu ko doon, waaye ku ruuxu Sëñ Bamba di daw ci yow ak deretam, boo ko mënul doon itam mën nga ko doon gën gaa rafeti anam. Te Sëñ Abdul Ahad, yal na Yàlla yokk leeram, doon na Sëñ Bamba gën gaa rafeti anam.
Dama jël la yoonu murit fi ko Sëñ Tuubaa bàyyi woon, Sëñ Fallu bàyyi ko fi, Sëñ Mustafaa bàyyi ko fi, mu yëkkatiwaat ko ca kaw a kaw a kaw kaw, ba tax nit ñëpp gën a respecté l'islam bi, gën a respecté sëriñ si. Loolu Yàlla maye na ko bàyyi laat ci jamonoy Senghor ba ci Abdou Diouf. Loolu la ko Yàlla may ba bi mu fi jógee fa tabarakallah, ñëpp wekk kër yi diine yi, wekk l'islam bi. Dafa am xam-xam, am xel fa tabarakallah, am njàmbaar fa tabarakallah. Nekkam fii di xalifa Sëñ Touba tax na gouvernement bi gën a wekk kilifa diine yi. Waaw, ndax melo ko Yàlla joxoon, mbir mu teew ci kanam wala mbir mu xew ci àdduna, dana ca wax mbaa mu def ca loo xam ni ñëpp dañ naan fa tabarakallah sunu xaaliqin. Mu jox diine ji weguwaay, jox ko yoonu murit, jox ko kilifa diine yëpp. Loolu noonu la ko Yàlla bindee woon. Dafa am kilifa yoo xam ni bu ñëwee day mel ni Yàllaa leen yónni rek.
Bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defe ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent, nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di li déglu, mursal nga ci ñi ngay waxal, ñu yónni nga ci ñi ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla lu am lu ci Yàlla santaane.
Sëñ Abdul Ahad di koo xamante ni waxuma la liggéey bi mu liggéey ci réew mi, waxuma la ci yoonu murit, Sëñ Abdou Lahad da di exemple ci lu bari. Courage. Courage am na ko. Ba noppi am détermination. Ñaareel bi, sëñ Abdou Lahad di visionnaire. Bâtisseur comme ni ko gars yi di waxee. Mais loolu lépp visionnaire am nag naalal sëñ Touba, parce que bëgg-bëggam ba moo doon te tey Touba mel nii, gis nga ni yëf ya teg.
Xam ngeen ne nag commission culturelle bi day def at mu jot mu indi lu yees loo xam ne da koy dolli ci bis bi. Mu defoon nag exposition bu ama am solo boo xam ne dajale na ca lu bare bari ci ay jaar-jaar ak i archives yu am solo yu jëm ci mbirum Sëriñ Abdou Lahad, dundam ak i jeexitam yu baree bari. Commission bi dajale ko foofa. Looloo waral Sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moom la Sëriñ Sidi jox mu jiite màggal gi, mu ànd ak Sëriñ Abdul Ahad Ka mi nga xam ne mooy meeru dëkk bi, ak Sëriñ Abdul Ahad Jaxate, ñu àndandoo ñëw ci commission bi nag wisit xool liggéey boobu nga xam ne commission culturelle bi mi ngi koy def. Ñu dugg ci exposition boobu nag.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu, ni mu jëmmale woon yërmandeem ji dafa feeñoon ci wet yépp, feeñoon ci wetu laaye biir nit ñi, won leen aw yoon, xupp leen ci lépp loo xam ne mooy dox seen digganteeg texe, xemmem loo leen lépp loo xam ne mooy tax ñu mën a am ak texe, yërëm leen lool ci seenu dundin, ba tax jamono ju nekk lépp lu dund gi laaj mu jëme ca kàddoom, waxe ca waxiinu laabiir, waxiinu yërmaande ju fees dell. Ci biir loolu it, yërëm googu mu yërëmoon jaam ñi, jëmmaloon na ci fas yéene dox ak luy tax ñu àgg ca safaan ba. Ndax sunu sang ba Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mii waajuram daf ne woon bis mag ñi: "Ndax am ngeen ay lakk xol?" Ñu ne ko waaw. Lakk xol mooy li ñuy wax problème bu rëy rek boo xam ne bëgg nga mu saafarawu. Ku nekk mu laaj la lu sa lakk xol, am ñu tàmbali wax, ku nekk wax la nga yittewoo. Bu doon jamono ji, xëy na ñii di wax ay kër, ñii di wax ay oto, ñii di wax leneen. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu daal di teg baaraamam, loxoom bu tedd ba ca dënnam ba, daal ne: "Ñun de suñ lakk xol mooy ku dëgmal safaanub àjjana, nu ñuy def ba du ca àgg rek, loolu mooy suñu yitte ñun." Sëriñ Abdul Ahad moo tax loolu it jaraloon ko lu nekk. Yërëm gum yërëmoon jaam ñi moo taxoon lépp loo xam ne jaam ñi ñàkk mën na leen yóbbu ci ñàkk am yërmande Yàlla ëllëg, mu dox seen diggante ak ñoom ak loola lu mën di laaj. Bu laajee xupp mu xupp leen, bu laajee jàjj mu jàjj leen, bu laajee jubbanti mu jubbanti leen, ngir ñu bañ a àgg ci fa nga xam ne buñ fa àggee dara du tax mën a tax sofetaas am seen diggante ak ñoom. Kon loolu feeñaloon na ko ci wàll yépp nag.
Bari na ay décision yoo xam daana ko jël, jamono ji la ñuy door a xam ne ndekete yërëm ñu moo taxoon mu ko daan jël. Bokk na ci yu mel noonu ci misaal, ala misaal, misaal yu tënk rek, lu mel ne ki fraude bi mu doon aaye. Ay jamono ku nekk xam na ne marché Ocass, ñi ëppoon xaalis ci marché Ocass fraude lañ daan jaay. Boo xëyee xëy ne fraude dootu fi am, day mel ne ñu bari dañu jàppoon ne yow mii dangaa soxor nit ñi seen xaalis wala yu mel noonu. Waaye ku nekk tey gis nga ne léegi fraude moom, maanaam lu baree bari lu ñu doon bañ ci dëkk bi ci fraude bi loon jaare dugg, yàqu-yàqu yu bari tam ci biir fraude bi loon jaare dugg. Loola kon day mel ne kon te nit ñi bu leen ko aayewut dañuy jàpp ne lu ñu war a mën a dundalee di ci continuer, te loolu am réew nanguwu ko, luwaa nanguwu ko, doxinu lislaam nanguwu ko, ndax lislaam nanguwul lu ñuy wax tahrib, maanaam sila muharraba, lislaam nanguwu ko. Dafa bëgg booy commerce li ngay jaay ak jënd mu doon lu lew loo xam ne da nga koy jaarale fu leer nañ, la ca war ci awartif nga dox ko, la ca war a génn nga génne ko ca, lañ warta jaay doo ko jaay, fañ ko war a jaare nga jaarale fa. Loolu mooy lislaam, mooy njàngaleem lislaam. Alal nag lu mu bari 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 te bu fekkente ne ba nga koy am jaarale ko ci yoon wi lislaam nangu, ci lislaam riba lañ koy jàppee. Te riba ku nekk xam na li ci suñu borom wax, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqaat, maanaam alal ji lu mu bari bari bu fekkee riba daf caa nekk, day xëy xëy ne naaw wala mu lakk wala yu mel doo xam lu ko yàq.
Te loolu bari nañ koy gis, bari nañ gis ñoo xam dañoo dajale alal ba mu bari, xëy xëy sawara jaar fa, wala ndox jaar fa, wala dara jaar fa, mu faagaagalu. Loolu mooy alal ja barke moo ca newut, parce que riba bari moo ci tax. Kon day mel ne nit ki bu lay teg ci yoon nga waru wutin wu jaar yoon, bu la tegee ci yoon day mel ne daf laa bëgg, daf laa yërëm. Donte nag yow boo xamul nag da ngay jàpp ne kii daf maa soxore sama alal ji wala mel noonu. Kon lu bokk na ci melokaan yi nga xam sëñ bi jëmmaloon na ko ci yërmande.
Cheikh Abdoul Ahad ni ki jëmm joo xam ne suñ boroom da koo liggéeyloo ci jaam yi. An nasihatu di laabiire jaam yi, kon kooku mooy mission am. Sikk amut ne yërmaande ji ñuy wax, ji ñuy waxtaane yaatu na ba làmboo lépp looy xam ne mooy njariñal jaam yi nga di leen ko wan, moo xam njariñal zahir la, moo xam njariñal bitti la, moo xam njariñal biir la. Cheikh Abdoul Ahad boo dee topp ak dundam, di topp ay discours am, xitaabam, da nga fekk ne amul genn wàll goo xam ne, genn wet goo xam soxal na doomi aadama yi, moo xam taalibe yi la, moo xam ñu taalibe, moo xam waa réew mi la, lu mel nga fekk Cheikh Abdoul Ahad mu fab ca kàddu di ca wax wax ju leer joo xam ne ki koy déglu saa bu ko déglu ba noppi daal di mën a jariñu.
Sëriñ Abdou Lahad daana wax ne lu gën a yëkkati ko asamaaw aw fen, lu gën a yaatu suuf dëgg, lu gën a wow doj xolub kuy dajale alal, lu gën a doy ndoxum géej doylu, lu gën a tàng sawara xolub kuy bañ ku baax, lu gën a tumuranke ab jirim rambaaj bu feeñ. Kon yooyu yi ay xikma la yu am solo yuñ jukkee ci xikma Sëriñ Abdul Ahad yi, ubbee ko jataay bi, dalale ko mbokk yi nga xam ne dañoo bég lool ci li Sëriñ Abdul Ahad dundal ci làkk wolof, te ñoom ñiy yëngu ci làkk wi, ñu bëgg a feelu Sëriñ Abdul Ahad, delloo ko njukkal ci ay bayit yi, ay abyaat yu jëm ci wolof.
Noo ngi nuyoo di rafetlu bu baax a baax liggéeyu commission culturelle bi ci bisu Cheikh Abdou Lahad bi, ci waajtaay bi ak ci bis bi. Deen ndokkeel baax, de ñaan Yàlla defal leen tawfiix te yokk leen. Ñaari xasida yooyu wolof lañu def yoo xam ne dañ ko ci delloo njukkal di ko ci tagg. Jàmbaari lislaama ngi, gayndeg si bi dëgg ngi, soldaaru diine taraw nag ci lewet xari yar. Acheikhu Abdul Ahad yi yett kenn du ci moom, jom ak way ak fulla tey tànne fi diine di mbër. Gëmam nga Seex Bàmba ak pëste bu rëy ba ca moom, dootoo ko gis fenn sax ci dëgg tey sori nar.
Sëriñ Abdul Ahad, ziyaar naa la bu wér, la nga daa wax ba tey mu ngi dundu di wër. Sama xel mi du jóg ci sa jëmm di bég te di yéemu ci xikma yu wér yi nga teg. Ñàkk caaxaana tax mag du fo sa kanam, ñeme dëgg taxoon ku fay wax wax lu am. Nit da daa ñëw ci moom di ko wax ay waxam, am lu koy deya naa li muy wax du lu am.
Jullit bu rëy gëm te dëggu, rafet juddoog tur ak jikko, jàng ba xam sàmm wegu te ay jëfam rëy te sagu. Te mës la tooñ buur ba ko moom, sakkaa mbindéefi jamanoom, àdduna jépp xam soloom, foo ko tuddeet ñu bàkku ko. Mu yaatu xel, rafet la xol, nangub dogal, taqoog ndigal, xami ndonoom daa ko dundal, te menn mbokkam yabu ko. Kookale moo sàmmub cëram, rafeti jëf, yaatu ngërëm, Abdul Ahad moo diw turam, ndegam xamoo ko laajte ko.
Mooman fàllu teema jóg segam Bàmba mooma ñor, te way gaynde gi tax tey lu di bukki jóg Tuuba. Sëriñ Bàmba dëkkam bi lu dul diine bokkuloon ci biir, waaye daa am ñoñ xamuñ dëgg luy Tuuba. Sëriñ Abdulaat Mbàkke di ki gaynde moo fi toog, xilaafaam gi moo ñëw rekk setal wecc luy Tuuba.
Jàmbaari jàmbaari Cheikh Abdul Ahad, ku ko xam, xam ko ci fullaak ngor ak fitam wu rëy wa mu xam.
Daa roy ci baayam ba Cheikhunal Xadiimi ak it magam ja Seex Mustafa ak Sëñ Fallu may xaritam. Ñu fàddu moom mu ne cas seen yan ya boole ko dem. Yeesal ko, yéegal ko péey bu mag ba dolli ca ndam.
Ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëyuloon. Te gaa yi xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Lu kenn nit musa def, Seex Abdou Lahad a ko def. Du nit ku ñuul, du ko weex, duy wàlli yoo ki yoneen. Loolaa di lan? Moo di nit ñi ñépp bàyyi lu bon te xam ni moo ko fi jëf, bàyyi laat bëggul waxi neen.
Di ko ñaanal Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdul Ahad ak njabootu Cheikh Abdul Ahad gépp. Di nuyu bu baax mbokk yi fi teew yépp, waaye di sant ak a jaajëfal commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Sëriñ Sidi dénk lépp lu aju ci wàllu xam-xam, ñu di ko taxawee ci màggal gi, muy lu am solo, ndax ku ne xam na ni suñu jàppee bis di ca fàttaliku nit ku baax, waaye Yàlla laaj na kon taxawaay ci wàllu xam-xam. Commission culturelle bi di ci taxaw taxawaay yu am solo, ni ko Sëriñ Abdou Lahad Ka waxe léegi. Bi ñu waajal màggal gi ba nëga ni, ñi ngi dégg ay jataay yu wuute ci barabu jokkowukaay yépp, ñuy fàttali nit ñi ak di leen soññi ci bis bi. Biñ ci agsee, biñ ñëwee ci barab bi, fekk fi exposé bi, moom it muy benn support ci wàllu communication boo xam ne bu am solo la, ndax moom li mu boole dafa bari, dafay léeg-léeg muy dégtale, di wane, di bind, di ci teg. Kon mu nekk lu am solo, jataay bu gàtt ñu mën caa dajale xam-xam yu baree bari. Kon loolu it ci luy dundal ndonol xam-xam la bokk. Mu mel ne nag noonu mu ko waxee léegi, at mu nekk commission bi baaxoo na xool tomb boo xam ne jamono soxla na ko, ñu jeexaat ci biir Sëñ Abdul Ahad, borom dund gu fees ga, nga xam ne dafa mel ne xanaa itte moo des, waaye lu nit di yitte woo bëggu la ca waxal lu fajal sa soxla te fekkutoon Sëñ Abdul Ahad waxoon na ca, defe naa ne amul. Kon ginnaaw noonu la dundam feese woon nag, loolu moo tax commission bi di sàkk ay thèmes yu wuute. Ren jii mu jël husnul muamala, muy jëflante bu rafet. Jëflante bu rafet, l'islam ci boppam moo ko jëkk santaane, waaye it moom la jëkk a jariñ. Ndax xam ngeen ne li ñu bokk xam ñun ñépp mooy l'islam li mu màgge ngir jëflante bu rafet, màggewu ko ci jaasi. Maanaam li ñu
Dañu bëgg indi ñetti tomb yoo xam ne benn bu ci ne feeñ na ci dunduk Sëñ Abdou Lahad ci wàllu jëflante gu rafet. Mu nekk loo xam ne kilifa soxla na ko, waaye ku ñu yilifit soxla na ko. Ñetti tomb yi mooy ash-shayqu wa xusnul idaara, Sëñ Abdou Lahad Mbakke radiyallahu anhu ak rafetuk doxalin. Loola tënk nañ ci ñetti tomb, mooy li ñu tuddee ahlu shura, ak li ñu tuddee alxitaabul muqni, ak bi ñu tuddee al azima al madiya. Mooy dàkk gu mu dàkk ñu muy diisool, ak discours boo xam ne bu foor lay doon te jàll, ak dogu ci lépp loo xam ne gis ne ne aw yoon la. Tomb bu njëkk boobu, bala ñoo jàll ci ñaari tomb yi ci des ngir njëkkanteeg waxtu, dañu wax ne Sëñ Abdou Lahad Mbakke ku rafetoon aw doxaliin la. La ko jural rafetu doxaliin wa weesuwul Moom ni mu doon dunde dafa jaar ci yoon wu ko may lam sottal, te bokk na ca mooy sàkk gu mu sàkkoon, ni ko Sëñ Xaadi doon waxee léegi, ñu muy diisool. Ndax Olof day faral di wax ne kaddu ko xam ne bu xasee jib, mbooloo mépp topp ko, kaddu googu guñ war a segg la ba bu génnee jariñ la mu war a jariñ.
Tax na commission culturelle bi ñi ngi sant bu baax Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Cant gi nag, li tax ñu di ko def mooy dimbale gi mu leen mën a dimbale ba ñu feeñal seen yéene ci liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci bisam bu tedd bii. Doon na loo xam ne amuñu ci ak payam, waaye dañ koy bàyyeeg sunu borom bi nga xam ne mooy fay, mu fayal nu ko. Yal nañu ko sunu borom fayal te fay ga mu boole ci yàggal ko fi lool te may ko wér, moom mboolem ñu bokkal Serigne Touba ak mboolem taalibe yépp. Ni ma ko waxee woon léegi rek, ñu teewe ko ndege di déwén, kenn bañ a manqué, te Serigne Touba nangul nu liggéey bi te làqal na ko fa yàqeegul. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mubarakul ibtida'i maymunul iqtida'i. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabii almuntaqa almusalli. Salla wa sallama alayhi allahu fil ali wasahbi wa man walahu. Wa amara al amlaka aydan bissalah alayhi zaidan bizalika hulah. Summa ilayna wajjaha alxitaba takarruman wa anfusan ataba. Fa qumtu qailan ma'a imtisali amri jamilin jalla an misali. Ya amiran bi an nusalliya ala nabiyina Muhammadin babin hula.
Kenn ku nekk fa nga nekk da nga fay def màggal gi, jàngalu fa ay kaamil, jàngkat yi di jàng, jàngkat yi xasida yi di jàng, bokk yi, bernde yi, lépp àndandoo, ñu koy teg ci sunna. Tanzimuhu bis sunnati la sëriñ bi wax. Looloo waral foofi dem fu nekk rek da ngay fekk mbooloo ma àndandoo ak cofeel ak wëllëre gi nga xam ne amoon nañ ko ci Sëriñ Abdou Lahad, kenn ku nekk di ko dundal, di ko fedd. Looloo waral doomam yépp fa tabaarakallaahu ak magi taalibe yi, kenn ku ci nekk yaa ngi koy dundal fa nga nekk. Kooku mooy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Lahad. Taalibe yaa ngi noonu di siyaare ak bokk yi ak wëllëre yi. Mbokk yépp a ngi ñëw ngir feddali seen kóllëre ci Sëriñ Abdou Lahad, jaare ko ci Sëriñ Moustapha. Moom ngeen di gis noonu, mbokk yépp toog àndandoo di sàkku ak ñaan ak a feddali seen kóllëre ci bis bi. Kooku mooy Sëriñ Cheikhouna, Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Abdou Lahad, moom itam moo nekk noonu di dundal bis bi moom itam ci kër gi, ànd koog mbokk yeeg wala yeeg rakk yi ak taalibe yépp, ñëpp àndandoo di dundal bis bi ci jàng alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ak bernde ci silatu rahim ak lépp lu aju ci lu baax ci bis bu mel noonu. Kooku mooy Sëriñ Jili moom Sëriñ Abdul Ahad, di jàngalekat, moo nekk noonu moom itam di dundal bis bi, ànd koog taalibe yi ak bokk yi ak wóllëre yi, ñépp àndandoo di dundal bis bi ci ni ko Sëriñ Abdul Ahad daan defale Sëriñ Tuubaa ci bisam bu mag bi nga xam ne mooy màggal gi. Kooku mooy Sëriñ Saalihu, moom la dippee Sëriñ Saalihu rakkam ja, joxoon ko ko ba léegi moom itam muy wéyal loolu, nekk jëwriñ ci kër Sëriñ Saalihu, di jàmbaar ci tool bi moom itam moo nekk noonu moom itam di dundal bis bi, ànd koog bokk yi, ànd koog wëllëre yi, ànd koog taalibe yi yépp. Kooku itam mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada, moom itam mu di jàmbaar fa tabarakallah, di ko amuk taalibe te woyof. Moom itam gis ngeen ko noonu muy dundal bis bi, ànd koog Bokk yépp ak taalibe yeeg wëllëre yi. Kooku mooy Sëriñ Hamza, Sëriñ Hamsatu, mu di murit ndeysaan te baax lool moom it, di ko am pëstef moom itam muy dundal bis bi, ànd ko ak bokk yi ak wëllëre yi ak taalibe yi yépp fa tabarakallah. Kooku mooy Sëriñ Modou Mbakke. Sëriñ Modou Mbakke moom itam moo nekk noonu, di boroom xam-xam ku baax te woyof fa tabarakallah, moom itam di dundal bis bi ci anam gi ko woy juróom daan dundalee màggal gu mag gi, te mooy dundal ko ci jàng alquran, jàng xasida, bernde, teg ko ci sunna fa tabarakallahu. Kooku mooy nag Sëriñ Mahmoudan, Sëriñ Mahmoudan moom Sëriñ Abdul Ahad, di jàmbaar, di murit fa tabarakallahu, di ku bari yitte fa tabarakallah. Moom itam moom ngeen gis noonu muy dundal bis bi ci dundalin wu am solo, ànd koog bokki taalibe yi, ànd koog wëllëre yi, ànd koog jullit yi yépp fa tabarakallah. Kooku mooy Sëriñ Abdul Quddus, moom itam ngeen gis ko noonu mu ànd ak bokki taalibe yi ak wëllëre yi fa tabarakallahu, di ko dundal ci dundalin wu am solo moom itam ni ki ko seen wayjur wa daan defe. Kooku mooy Sëriñ Xaadimu Nuur. Xam ngeen ne Sëriñ Abdul Ahad mujj na képp ku ñëw ci moom ci waa këram ñi rek da koy delloowaat Sëriñ Tubaa. Bu dee góor la, bu dee jigéen la, lépp sëñ bi la ko daan delloo, ndax dafa mujj jeex tàkk ci sëriñ bi ni sëriñ bi jeexe woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Looloo waral ku ñëw rek mu delloowaat ko sëriñ bi. Kooku mooy Sëriñ Xaadimu Nuur, moom ngeen gis noonu taalibe yi di siyaare, mu ànd ko ak bokk yi ak wëllëre yi ci dundal bis bi ci sunna fa tabarakallah. Kooku mooy Sëriñ Xaadimul Mustafa, moom itam di ku baax fa tabarakallahu, di dundal bis bi, ànd ko ak bokk yi ak wëllëre yi ak taalibe yi ci dundalin wi nga xam ne moom la sëriñ bi taamu, te mooy dundal ko teg ko ci sunna. Kooku mooy soxna Maymunatu Abdul Ahad, moom itam di jàmbaar fa tabarakallahu, di jigéen ju man góor, di jàngalekat, yor daara, di yar ay ndaw, di leen tàggat ci diine, waaye itam di leen tàggat ci liggéey. Moo nekk noonu moom itam di ku am pësteef, moo nekk noonu ànd kook bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di dundal bis bi itam ci anam gi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Kooku mooy soxna Kiné Mbakke, di sunu wëllëre. Soxna Kiné moom moo féete sow, di tàggat foofu moom itam jigéen ñi, àndandoog ñoom saa yu bis bi jotee, ñoom itam ñu koy dundal dundalin wu ama am solo. Bokki wëllëre yi, bokki taalibe yi, ñoom ñëpp àndandoo ànd koog soxna Kiné jóge Ndakaaru ñëw di ko dundal dundalin wu ama am solo. Mbokk moomu mooy Sëriñ Paate Jaxate, moom itam wëllëreem ak sëriñ bi kenn umplewu ko. Saa bu bis bi jotee day taxaw takk ndigam, def ci ay teraanga yu ama am solo ngir jëmmi Sëriñ Abdul Ahad ak wëllëreem ak Sëriñ Sidi. Kooku mooy Sëriñ Xaadim Mbakke moom Sëriñ Sidi, moom itam moo nekk noonu di def ay ziyaaram ak mbooloo mi mu àndal.
Di feddali ak taalubeem ak laxasaayam, wane ne yoon wi li ciy tax a jariñoo mooy takk sa ndigg fas yéene doonub taalibe, waaye du toog rek wane ne diwa ma jur. Xam ngeen ne nag bi ñu demee nag ba julli gee ba noppi nag, lañ dal di jublu nag ci cérémonie officielle bi. Bokk yi daje, wëllër yi daje, ñëpp daje, ñu waxtaan fa ay waxtaan yu ama am solo. Kon xam naa loolu la ñuy déglu te dellu si.
Di sant Serigne Touba, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, nuyu bu bàyyi koo ci Cheikh Sidi Muxtaar jëm ci mbokkam, doomi sëriñam, muy sëriñ Sidi Mbakke. Mu mel ni ñoom war ma ji nga xam ni am nañ ko seen diggante ak Sëriñ Touba, waxtu wu nekk moom la ñuy sàmm, waaye ginnaaw moom teew na fi rek mooy jëmmi Cheikh Sidi Muxtaar. Kon war ma joojee ci la joxe kàddu gi ngir ñu wax ci turu Cheikh Sidi Muxtaar bi nga xam ne moo ñu fi yebal. Moom Cheikh Sidi Muxtaar yabal na fi Serigne Moustapha ci suba, mu ànd ak Serigne Cheikh Bara Laat ak Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Aziz ak Serigne Sidi Mbacké ak ñeneen. Waxtu bi mu leen seewaat it mu yebalaat leen ñu ñëw fi. Kaddu gi nag ki nga xam ni moom la waxoon ni moo yor kàddoom muy Cheikh Modou Bassir, fii ma toog moo fi war na toog di wax ci turu sëriñ bi, waaye liggéey yi nga xam ni sëriñ bi da koy deflu ca loolu la nekk, ñu nekkal ko fii ci liggéey bi. Kon sëriñ Sidi, ñoo ngi lay nuyu, nuyu bu gën a tedd ci nuyu yi. Sëriñ bi mi ngi lay sant, di la gërëm, di la xamal ni la war sa diggante moom def nga ko mu mat sëkk. Ndax nee na mi ngi fàttaliku sun jàmbaar ji nga xam ni moo tax ñu toog fii tey, muy Cheikh Abdou Lahad, yàlla yàlla fayal nu ko. Doon jàmbaar joo xam ne day melokaan wa ak doxin wa ak lam doon jàngale, jëmm tey jii lañ ko war a jël jëfandikoo. Ndax nee na boo seetee jamono yi muy ñëw, ni réew mi tàngee ak ñi fi dajaloon ak fit ba nga xam ne yàlla joxoon na ko njëkk muy feeñ jamono, mu dikk indaale fit woowu. Kere ba nga xamante ni lu mat a fàttaliku la, forage bi mu njëkk def ci Touba, ànd ko Léopold Sédar Senghor, ku nekk xam ne la ci xew ak lam fa wax, loolu aw fit rek ka mën a am. Ñeneen ñi ci topp biñ dikkee yoon wañ jaaroon te yoon woo xam ni wóor na ko ni yoon wi du jëmale réew mi kanam, nam ca doxe ko nag gis na ko. Kon fit wa ak njàmbaar ba loolee moo tax ñuy fàttaliku ku mel ni Cheikh Abdou Lahad. Noonu la dikkee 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 bi ci ka nga xam ni fii ñu nekk tey muy barab bii, jëf na fi jëf joo xam ni Njàngat mooma nun ñi nga xam ni noo nekk jamono tey ci lañu war di sëgg ci nafar gu dégg ba ci tax ñu ko jeexal. Ngor, jom, fulla, fayda, nangoo liggéey, bañ ku ko yab te du tooñ te koo tooñ mu jégal, sëñ Abdou Lahad rek lañ ci xamoon. Boo gisee Touba mel nii mu mel tey, dafa gàtt nu ñaanu Sëriñ Touba, dëggal ko, jëmmal ko, tere lépp loo xam ni luy tilimal Touba la, mu jël ko jëmbat ko ci ba gone yi mujjee judd, Yàlla dimbal na leen ba jàngoro yooya ak ñaawteef yooyu xamuñu ko, dunduñu ko. Kon sëriñ bi nee na jëf joojee ak melokaan woowee dafa bëgg ñu jël ko delloowaat ko ci njaboot gi, ndax moom sëñ Sidi mii Yàlla dimbali na ko, ndax ni ko Yàlla dimbalee mooy sëriñ Abdou Lahad mooy waajuram, Sëriñ Saliou Mbacké moo ko yar, ab liggéeykat la, jaamu ko Yàlla la, ku maandu la. Mu wax ni nag képp koo xam ne doxinam wii xool nga ko te roy ko ci, foo jëm da nga mën ak nit ñi, loo yor da nga ko jot te doo tooñ kenn. Kon sëriñ Sidi, ñoo ngi lay ñaanal sëriñ bi guddal soo fan. Taxawaay bi nga taxaw ci réew mi sa diggante ak sëriñ bi ak ñu demee ni ki yow, dañ fiy jaare nuyu ñi nga xam ne ñoom la fi gouvernement bi yebal, muy président Macky Sall, muy Omar Youm, ñoo ngi koy nuyu ak mboolem ñu àndal. Sëñ Omar, na nga xam ni sëriñ Sidi mii fii mu toog tey jotaay bi Cheikh Sidi Mokhtar la. Ñii Cheikh Sidi Mokhtar yónni mooy jëmmam ci moom sëñ Sidi. Dégg na ko liggéey bu rëy boo xam ne nam ko dénk la ca war ma ngi koy def ci biir ak ci bitti, luñ xam ak luñ xamul, sàmm na ko, sàmm na ko dëkk bi. Kon nag yéen ñi nga xam ni yéen taalibe yi ak yéen ñi nga xam ni yéen féete di wattu kaaraange réew mi, na ngeen xam ni Touba, sëñ Touba ñaan na fi ñaan boo xam ni ku ko bëgg a yàq yaa yàqu, waaye moom Touba ci kanam la jëm. Lépp daje na fi nag, lépp a ngi ci biir dëkk bi. Àgg na foo xam ni ci barkeb Sëriñ Touba lu nekk wus na fi, waaye lu fu mën a doon te bokku ci dañ ko seb sànni ci àll ba. Kon sëriñ bi mi ngi leen di dénk, di leen wax ni sëriñ Sidi jëwriñam la, nangul na ko, déggal na ko, fu mu xool la xool, fu mu xool xool. Kan ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sëriñ Sidi ci barke borom bis bii, nawet bi ñu dugg nga xam ne wane na ko ci guddi biig gi, fu woowan tooy na, ñaanal ba nawet bi saa borom àggale ci jàmm ñu muur la ko. Noo ngi nuyu ñëpp, di ci sunu wayjur yi, sëñ bi Fata, sëriñ Moustapha ak ñëpp, di leen nuyu, di leen wax ñu ñaan, ndax amuñu lu ñaan te sëñ seen maam sëñ Tuubaa def na ko fi, te lu ñaan Yàlla nangu ko. Noo ngi leen di jégalu, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Di leen xam ne bis bii de moom sama bis la, ndax sama digg ak Cheikh Abdou Lahad, ndax bi sama waajur ba Cheikh Amadou Fadal di wàccu liggéey boobu 22 at laa am. Lu ne ci man Cheikh Abdou Lahad ko def ci man. Kon nag yaakaar naa ni bis bi war naa ci mën a wax. Maa ngi nuyu njaboot gi ak ñi fi bokk yépp, di leen xamal sama cant Cheikh Abdou Lahad, di ko seeral seen bi ak njaboot Cheikh Abdou Lahad yépp. Cheikh Abdou Lahad day sant naa ko lool. Dafa am sama mbokkum taalibe yoo xam ne bii ab séeréer la, dama fekk ci Ndakaaru ne ma: "Xanaa yow Cheikh Abdou Lahad la yar?" Ma ne ko waaw. Mu ne damaa gis looy wax rek, fooy wax tudd Cheikh Abdou Lahad. Ma ne moom moo ma yar, li fi war ci man moo ko def ci man. Gannaaw Cheikh Abdou Fall jàllee. Li may wax ci nag ci màggal gi, Cheikh Abdou Lahad, dëkk bi am na jamono yoo xam ni am na ay jafe-jafe lool ci nit ñi def loo xam ne waruñu ko def ci lu neexul Sëñ Tuubaa. Ba mu ca taxawee wax ni sama bakkan laa ci teg, boobee loolu lépp saafara. Ma di ko wax fee mu nekk nag ci Xaadimu Mustafaa, nga xam ne ma nga fa moom, fa moom tey la gën man la manoon. Ma bëgg mu wax ak Seex Xaadim, dëkk bii ñi fi nekk te seen maam yaakaaroon Sëñ Tuubaa, ñu nekk ci dëkk bi di fi wax loo xam ne ci sëñ bi bëgg ak la sëñ bi war a nekk. Damaa bëgg mu wax ak Sëñ Tuubaa moom mu nekkal loolee saafara. Waxoon nañ fi daaw, noo koy waxaat. Te mooy suñu kilifa, mooy kilifa sëñ Sidi Muxtaar, ndax waajuram la. Kon nag Cheikh Abdou Lahad, dañoo bëgg dëkk bii li fi nekk te waru fee nekk, Sëñ Tuubaa génne leen dëkk bii ci sa kàddu ak sa pëj Sëñ Tuubaa, ñu dem te du fi jaaree mukk. Mag man nga ko def, yaa Cheikh Abdou Lahad. Sama digg Cheikh Abdou Lahad nag, dama ci wax loo xam ne lu rëy ci man la. Mos damaa toog sama kër gii, mu yónnee sëñ Moustapha Sylla, mu was ma, mu dikk, mu ne ma damay bëgg a wax yoo xam loo xam du ma ko fekkee. Ba mu ko waxee xamatu nu may def, mu ne ma ah kay, dama wax li dëgg rek. Daal dama wax la ma wax, ma jàpp ko léegi. Toog nañ Touba Belel bay jëmbat garab ya. Mu ne ma Abdou Fatah, ma ne ko Mbakke, mu ne ma maa ngi lay xamal ne dara mënu laa tee àgg.
Ñaan naa ko suñu borom te dana ko def. Boobaa ak léegi ragalu moom koo xam ne kii da ngay soj soj ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare nag Sëriñ Siidi Mbàkke mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo jiite njabootu Seex Abdul Ahad Mbàkke, di lépp ci nun. Ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal bu baax a baax a baax yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa jàppale ko ba ni mu ko bëggee mu àggalee ko ni, te tam kàttanal ko ci bu baax a baax a baax a baax. Ndax ku ñëw ci ab jataayam da nga fàttaliku bu baax kii nga xam ne moom la ñuy defal bis bi, ci taalibe ga ak dëggu ga ak woyof ga. Yett yooyu boo ñëwee, boo toogee ci jataayam rek, dana la fàttali bu baax la nga xamoon ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ngi koy siyaar, di siyaare mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëpp ci bis bu tedd bii nga xam ne ñoo ko bokk. Di siyaar xalifatul aam li taifatil muridiyya as Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké, ayyadahu llahu wa nasarahu. Di nuyu nag boole mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal teew fii ci jataay bii, ci bis bii. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdul Fatah, suñ mag ñi mu jota ñu ko tuddee rek ci jataay bi, mbooleem ñi fi nekk te di ay rakkam wala ñuy doomam tàbbiwaale nañ ci. Di sant ci bu baax ci kàddu gi nga xam ne sëriñ Siidi moo ñu koy jox at mu jot ci màggal gi ñu ci wax lii. Li wax ji nag du gudd, waaye ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ci bis bii di jàmbaari lislaam, di koo xam ne dafa jóg rek bëgg Sëriñ Tuubaa. Bi nga xamee ne si Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk na fi, mu ne ko dann def ko ab sëriñam, def ko waajuram, mu di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci moom. Ba sëñ Modou Moustapha doyloo ko ci lu baree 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 bare, naw xelam lool, ràññee ko ci. Mu sëñ Modou Moustapha làqu, mu daal di ñëw ne dann Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacké. Ba Cheikh Mouhamadul Fadel fu muy demee Ndar ak Ndakaaru, lu muy jëm ci lu muy lijjanti rek danaan rek Sëñ Abdou Lahad Mbacké. Ba am ci moom ngërëm lii mu am ci moom, ba ku ne gis na ci mujj ni ko sëñ Abdou Lahad, ni sëñ Fallu defanteeg moom. Kon ñaar ñi di ay magam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëñ Tuubaa, ku ci ne liggéeyal na Sëñ Tuubaa ci ñoom, su liggéey bi soog a agsi ci moom. Bu ko defee bi liggéey bi agsee ci moom it, mbooleem ñi fi des tam mag leen, mu daal leen def ni boppam. Fas yéene moom liggéey bi mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa, mu fas yéene di ko liggéey ci ñoom. Farlu ci lool, lu muy def lu ne ànd kook ñoom, di yëgoog ñoom, lu muy naal lu ne bala koo nit a dégg, ñoom ñëpp ñu yëg ko. Ba kenn ku ne xam ne liggéey bi yéen a ko seq. Ba liggéey bi, liggéeyu Sëñ Tuubaa bi diiru lim fi ne noonu la ko defee. Ma sama fàttali ko rek ñuy natt fii ci barabu Sëñ Tuubaa bi ñuy boobu ñu war a waaj a tàmbali liggéey bi. Bañ ko naree natt ci suba sa, mu woo ma, yónni ma ci Sëñ Abdou Xaadir, ne ma kat ne ko damay natt ci jumaa ja, te bëgguma bu subaa ay nit taxaw fa di natt, am ñu dem ci moom naan ko daa am lu ñu la bëggal gi ci jumaa jee, te fekk yëguñu ko. Dama bëgg nooy def lu ne rek ñoo bokkal sëñ bi, ku ci ne lu doon sa kumpa. Noonu la doon doxee. Léegi nag ci loolu la doon doxee di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéey mu rafet, ndax danaa wax ne dégg naa ko ci moom ay yoon, mu ne murit du wàcc. Liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, naal wu daanu rek danaa jàll ci waneen, ndax murit du wàcc. Kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ne dangaa war a yëg ne murit du wàcc, liggéey boo noppi war ngaa jàll ci beneen. Mu ne ma nag liggéey bi nag li ma ciy defuk listixaar mooy te ku ni taalibe bi ku ne war ngaa def loolu listixaar ci dëkk bi, mooy loo fi tàmbali mu jafe rek xamal ne sëñ bi àndu ci, loo ci tàmbali mu yomb xamal ne Sëñ Tuubaa ànd na ci. Man loolu rek, mu ne ma loolu laay def sama listixaar ci liggéey bi. Kon noonu la xamee woon Sëñ Tuubaa, noonu la ko doon liggéeyee. Bi nga xamee ne si Naal yi nga xam ne moom la doon def ci dëkk bi, bi nga xamee ne si noppi na ci daara kaamil yi, mu daal di song mboolem yeneen liggéey yi nga xam ne moom la doon def. Te lu ci ne nee na li may xamee ne soññu Sëñ Tuubaa mi ngi ci man, loolu ci moom laa ko dégg de. Mu ne ma li may xamee ne soññu Sëñ Tuubaa ci ab liggéey mooy dana mujj bu may wax ak daayira yi sax laneen la ma war a liggéey danaa la ko ci sama xel ba duma xam may wax ak daayira yi. Ma xam ne lii sëñ bi ma ko bëgg a liggéey loolu. Nee na daara kaamil bi ma koy waaj a liggéey, nee na ma lool am na jamono yoo xam ne daanaka bu nit ñi wax duma ko dégg, ndax ma xam ne loolu sëñ bi ma ko bëgg a liggéey loolu, ma daal koy song. Léegi nag sama xel mépp ngi ci ne ëllëg rek suuf dana ma wër ci ñeenti xibla yëpp. Kon nag loo kooku ak dëddu adduna ak toroxal adduna ak bàyyi xel adduna foofu la mën a yem. Kon noonu la ko Yàlla mayoon mu doon koo xam ne lépp loo xam ne lu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa la ma nga ca, lépp loo xam ne luy wane ak wàcc adduna ci loolu mu daa wax ne adduna lu mu dab lu mu jël ci man da koo sàcc te moo ko dabee danaa ko nangu. Kon loolu misaal la ci. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale bisam bii ñu jariñu ci, te lépp loo xam ne luy tawfeex la Yàlla defal ñu ko ci adduna ak ci àllaaxira. Te Yàlla defal ñu it pëstéef boobu nga xam ne moom la doon jàngale ak taalibe bi googu nga xam ne moom la doon jàngale ak xamle gi mu doon xamle Sëñ Tuubaa, Yàlla def loola, Yàlla na ko Yàlla def ci noonu. Bu ko defee ñu xam ne adduna gii ñu ne mamarrun laa maqarrun, adduna ab jaarukaay la rek waaye du saxukaay. Bu ko defee toog naa fii dégg mu ne lu yëngu rëy rëy rëy, nee na daa wax ne sëñ bi ko dane sëñ bi nee na de lu yëngu rëy rëy dana mujj ne teg ba mel ni musul yëngu. Kon nag boo bëggee mucc da ngay fexe ba lu yëngu yëngu nga bañ laa yóbbaale, sa xel dem ci tekkiram. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ Sidi, sa doom, sa xarit, sa taalibe, sa soppe, président Macky Sall moo waxoon ba ñu ñëwee fii nañu la sant, gërëm la, feeñal cofeelam ci yow ak boole bu mu la boole ci lii ko Yàlla dénk mu yor Sénégal, def la ci ay conseillers, def la ci ay wéeruwaayam, def la ci ñi nga xam ne boole na la ci ñu muy déglu ci yoreen bi muy yore réewu Sénégal bi. Kontaan yónni ñu. Gàmmu yi ak màggal yi bari nañu, waaye ni ko Ablaye Mbaye Pekh waxee léegi, ku gis délégation bi xam ne bariwul wala boog néew na président de la République jël directeur de cabinet yónni ko ci màggal ne ko boo demee na nga fa toogal waxal ma. Xeebuñu ministre de l'Intérieur parce que moom la ñuy jox li nga xam ne mooy ministère des cultes, waaye démb ñëw na fi ci ndigalu président de la République. Loolu doyul, président ne ma délégation bi yow laa bëgg nga demal ma fa, toogal ma ci bésu sëñ Sidi bi nga xam ne dañ ko tuddee sunu baay, sunu sëriñ, Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Feeñal ko ne ki ngeen tuddee bés bi boole ngeen ci boole président de la République, parce que ki ngeen tuddee bés bi ku mat a tuddee bés la, ku mat a jàppale bés la. Defe naa ñu fi wax ñëpp wax nañ ko. Ku doon xalaat luy jëmale Touba kanam, luy gën a sellal Touba ak setal ko, luy yokk urbanisation Touba, luy gën a yaatal mosquée Touba. Wax dëgg, bi ñu amee sëñ Abdoul Ahad Mbacké, comme ni ko koy mbale waxee fële, xam nañu ne Touba yàqalu ko lool. Dina jafe Mbindeef dugg ci biir Touba te du dox ci tali wala mbedd bu sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu sosul woon. Dina jafe nit teg loxoom ci biir Touba loo xam ne jaarul wala sosowul ci góor gu tedd googu. Ñu mun ci lim jàkka ji, jumaa ju màgg ji nga xam ne wax dëgg lim ci def ñëpp xam nañu ko. Ñu mun ci lim marché bi, mun ci lim gare routière bi, mun ci lim hôpital, mun ci lim urbanisation Touba, parce que Touba bu tolloo nii tey, plan d'aménagement boobu Sëriñ Abdou Lahad moo ko def. Kon bu doon dañuy wax tey Sénégal émergent, wax plan Sénégal émergent, jàpp naa ne Touba moom démb amoon na plan Touba émergent, te acteur boobu doon doxal loolu mooy kenn ku dul sëñ Abdou Lahad Mbacké. Loolu moo tax président ne kontaan na ci boole bi ngeen ko boole ci bés bi, ndax ki moom bés bi jàmbaaru lislaam la, kenn la ci yoonu murit. Bu ñu doon def comparaison tey, dinañu ne di Seydina Umar taxaw woon ci yoonu lislaam, mën nañoo jàpp ne sëñ Abdou Lahad Mbacké noonu la taxaw woon ci yoonu murit, ndax féete bu mu féete ak nit, ñime bu mu ñime wéetal Yàlla, ak saxoo bu mu saxoo dëkk, ànd ko ak fulla, àggale mission ba ku xam yoonu murit xam ne wax dëgg Yàlla li mu liggéey am nañ ci yaakaar bu baax ci 20 at yu fi def ci ay. Kon bés bu mel noonu moo tax président ne dina fi ñëw andil la ndokkaleem, andil la ziyaaram, yow ak njaboot yëpp, bàyyiwul kenn. Kontaan lool ci bés bii ngeen xam ne sos ngeen ko pour góor gu tedd googu. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole ci bés bi, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu koy taxawee saa su ne, Yàlla may leen kàttan ak wér. Yow mi nga xam ne yaa jiite njaboot gi, nga mën a àggale mission bi ci kanamu njaboot gi ca na nga ko bëggee ak anam ya nga ko bëggee. Président it nee na sant na la bu baax, gërëm na la bu baax. Gis na ni nga ko jàppee, gis na ni nga ko uufe, gis na aussi ni nga koy jàppalee ci yoon bi. Mu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am lépp te dara teewu ko, yéene boobu nga am ci moom, Yàlla ko Yàlla soppali yërmande ci yow ak sa njaboot, jàppale la ba fi nga bëgg sa liggéeyuwaay bi àgg, nga àggale ko fa ci barke Maam Borom Tuuba radiyallahu taala anhu. Nee na tamit xam na ne bés bi bésu góor Yàlla bu mag la, bés bu tedd la ci bésu yoonu murit. Mu ngi ñaan ngeen ñaanal ko yéen bii Yàlla yen ko ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla woyofal lépp lu mu sumb te mébét ko, Yàlla na nekk njariñu Sénégal yi ak njariñu Sénégal yi ak njariñu Sénégal. Mu ngi lay sant bu baax sëriñ bi, dina gërëm. Xam naa ne li ma dénkoon lépp mu tënk ko ci kayit gi ëpp na lool, waaye nag jotaay bi dafa nekk jotaay bu xat-xat boo xam ne wax dëgg Yàlla guddal fi ay wax mooy maanaam gasal ay kàmb sa bopp. Kon foofu lay tënk wax bi, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, mboolem soppi yi ak wëllëre yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Sidi Mbàkke mii fi nekkal Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke tey xalifaam. Tey ñaan sunu borom mu yàggal ko fi ci sunu kanam, yàggal ci gannaawam. Ñu ngi leen di nuyu ci turu mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke gépp, tey jiital ci nuyoo bi ab siyaareem ak i cantam ci alxalifatu am Sëriñ Sidi Maxtar Mbàkke, te di ko ñaanal Yàlla mi man lépp te lu ko soob def, mu defal ko tawfeex yi li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee, danu ànd ko moom. Sëriñ Sidi wax na ne mi ngi feddali ak jàppam ci moom, moom njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gépp. Mi ngi koy déglu ci ak bëggam, lépp lu mu xam ne ak bëggam a ca loola nekk, ndax moom parce que yéene doon dara lu may taalib Sëriñ Tuubaa, moom njaboot, moom mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad. Di leen ko seereel ak képp kuy dégg kàddu bi. Di sant bu baax ña ko fi teewal ci seen yitte ju kawe, Ak seenu jotal di doomam ji di Cheikh Bara ak ñi mu àndal ñëpp nga xam ni tudd nañ leen ak ñi fi xëy si ci suba yàlla fi manees na ni barke bi képp la. Jërëjëf, loolu nag ak baaxam rek, waaye xam na bu baax ne koo xam ni foo ko woo mu ñëw, foo ko yebal mu dem, loo ko digal mu def, boo ko defalee lu mel nii da nga koo bëgg a séddu cër ak wutal ko seere, waaye mënoon nga ni yaa ma fi teewal te ko leen mu lay sëkk. Kon jërëjëf, jërëjëf ji mi ngi dellu ci sëñ Sidi Mokhtar. Barab bii sa barab, ñi fi nekk ñëpp saw ñoñ lañu, li ñu fiy def it yow lañ koy def. Sëriñ Sidi ne mi ngi ñaan ci barkeb Xaadimu Rasuul mboolem naal yi nga xam ne Seex Sidi Mokhtar naalal na ko lislaam mu àggale ko ci sago te nu ànd ko te lépp Sëriñ Tuubaa nangul ko. Yéen mbokk yi fi teew ak yi amoon yéene waaye mënunoo teew, sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax. Mbokk yi nag buñ ci tuddee sëriñ Abdul Fattah ak sëriñ Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil bu sëriñ Mourtada ñëpp a gis ko, waaye nee na gërëm leen ak sant leen day mel ci moom ni ku jàkkaarloo ko seetu, boppam rek lay gis. Ba tax na kon day mel ni boppam lay gërëm, boppam lay sant, ndax xam na ni jëmmam ji ak seen jëmm yi du yaar, jenn rek la. Waaye nag jëmm du lenn lu dul ay cër yu booloo, te bu ci nekk am fu mu féete moroomam. Te firnde ji mooy benn bu ci ayibee, cër yëpp daal koy yëg fa saas. Masalul mu'minina fi tawaadudihim wa taraaxumihim ka masalil jasadi iza stakaa udwun tadaaxaa lahu saa'irul jasadi bi sahri wal humma. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Gis na seen yitte ak seen yëg. Bu sañoon kenn ku nekk dana jaar ci saw tur beral ko cantu boppam, waaye woyofalal ngeen ko ko toy, ndax kenn ku nekk def na yitte ak pasteef ba agsi ci moom, boole ca feeñal yéene ba mu wóor ko ni deseeloo ko dara. Kon mi ngi ñaan sunu borom li mu dige ci ak bokk, rawatina ci ku koy rafetal ci xéewali àddina ak xéewali àllaaxira, Yàlla defal na ko ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba mi nga xam ne lii lépp pàggute fa moom. Waj'al lanaa una wa xannaa xassa saa xibtatin tafaddulan fa nusa waj'al jamiiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma istidaadi nasabi. Jërë ngeen jëf yéen mbokk yi, inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Yéen mbokki lislaam yi nga xam ne da ngeen a jógee ci këri diine yi di ay soppe di wëllëre, buñ ci tuddee Sëriñ Moustapha Cissé mi fi am rek lambaal na ñëpp, ay ndawam teew fi lambaal na ñëpp ak ñeneen ñi fi teew. Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen dalal. Ñëw ngeen ci seen kër, mi ngi leen di xamal ne gis na seen taxawaay ak seen yitte. Ba fu ngeen xam ni leeru lislaam a nga fay jolli ngeen def ko muy seenu jëmm, rawatina barab bii di Touba ak parc bii di kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Te loolu bëggu Serigne Touba la ak yéene bu mu yéene jullit yépp jàmm. Waj'al jamii'al muslimiina turra lanaa axillaa fanukfaa turra wala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah. Kon moom jullit yépp la bokkoo, jullit yépp la yéene wiiw. Wa najji kulla muslimin wa muslima. Kon seen jataay bii dal na xel lool, ndax lépp aw yiw la, ndamal lislaam la. Yàlla na leen Yàlla fay. Xam na ni xat-xati jamono bari na, waaye feeñul ci seeni jëf. Kon jërë ngeen jëf yéen mbokk yi. Mu ñëw ci wàllu taalibe yi. Yéen mbokki taalibe yi nag, yéen ñi nga xam ni sëriñ bi nee na ku leen doon lim ci moom lay tàmbalee, ni mu ko waxee ci tàmbali waxtaan bi rek, moom lay baamuwaat. Waaye sant leen mooy sant boppam, ndax wóor na ko ni seeni pas-pas ci Cheikh Abdoul Ahad dara desu ci. Ba tax na seeni taxawaay gis na ko, jàpp na ko. Fu fi taalibe nekk di fa yëngu ngir bis bi ak jëmmi Cheikh Abdoul Ahad, nee na yëg na ko bu baax, waaye na seen xel dal. Sant na leen, sant na seeni jëf, te dana ko seeral Cheikh Abdoul Ahad. Na ngeen sax ci jaamu Yàlla tey, na ngeen sax ci jaamu Yàlla tey dimbalante, di wattandiku ak tooñ, te sax ci luy tax seenu taalibe rafet. Jërë ngeen jëf. Sëriñ baa ngi maasale nag Ngërëmam ci ñëpp, rawatina ñi mu bokkal Cheikh Abdoul Ahad di njabootam gi, kenn ku ne ci ñoom fa mu ne taxawal na ko fa taxawaay bu mat sëkk, te lépp moom mii la war. Waaye lu bari woyof na ci moom ngir seen taxawaay bu rafet. Ñeebluwu leen ko ci dara, ak bëggam mooy seenu bëgg, ak jubloo mooy seenu jublu. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen barke Cheikh Abdoul Ahad Mbacké topp ba seeni yéene àgg. Sëriñ bi wax na ne mi ngi xamal ñëpp ni rawatina taalibi Cheikh Abdoul Ahad, fu fi waaye gis kenn ci njabootu Cheikh Abdoul Ahad, na nga ko jàppe ni jëmmam ji, jàppe ko jëmmi Cheikh Abdoul Ahad, ba lépp loo xam ni jàpp nga ni boo ko defalee xolam sedd ci, digal na la koo njëkk a dajal ci njaboot gi, njabootu Cheikh Abdoul Ahad gi, nga defal ko ko. Loolu ndigal la loo xam ne sëriñ bi digal na ko ñëpp. Bala noo ñëw nag ci wàllu nguur gi, dañuy beral nag cant ak ngërëm ay jëmm yoo xam ne gannaaw bu sëriñ bi sante ñëpp nag, ràññeeku gi ak seen diggal moom faaw ñu tuddee sant leen. Loolu nag ki ci jiital muy benn taalibe boo xam ne diggam sëriñ bi sori na lool, di Paate Jaxate, ci jëfam ju rafet ak wayam ak pas-pasam ci diggante sëriñ boo xam ne du ci del gannaaw mukk. Dañ koy tudd, sant ko ci, gërëm ko ci. Teg ci nag ay kóllëre yoo xam ni yàgg nañoo ak Cheikh Abdoul Ahad lool, ñu gis leen ci jataay bi. Ku mel ni Ibrahima Fall mii tey nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad bu ko doon tudd danaan wax Ibrahima sama doom bu baax. Kon fi barab bi li mu fi doon xam nañ ko ñun bu baax a baax a baax. Bi loolu jàllee itam, gannaaw loolu, yéen ñi fi teewal nguur gi, teewal fi président de la République Macky Sall ak mboolem di Omar Youm ak Omar Gueye ak Mariama Sarr ak Youssou Touré ak Cheikh Mbacké Sakho mi nga xam ni waruñ ko woon tudd sax ndax ni mu demee ci kër gi ci pas-pasam ak jàppam, ndax liggéey bii tey bi ñu ko sëriñ bi dénkee ñu tàmbali ko, suñu digganteeg moom ci kóllëre tax na yu bari yomb ci taxawaayam boo xam ne jëf na ko, faaw mu seere ko fii. Ak mboolem délégation yi nga àndal yépp, sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaan ngeen jottal ko ak cantam ak i ñaanam ci président de la République, ndax daa amul lu dul Cheikh Abdoul Ahad ak bis bii, te taxaw na ci bu baax kemtalaay kàttanam. Mboolem service yi mu joxoon ndigal yépp, ku ci ne def nga la nga man ngir bis bi, li dal ci premier ministre, ministre de l'intérieur ak mboolem ministre yépp, ak gouverneur de la région de Diourbel, préfet bu Mbacké, sous-préfet bu Ndaam ak commune bu Touba ci njiital Abdou Lahad Ka ak mboolem li koy jàppale, ak Abdou Lahad Jaxate ak chef de village yu Touba yépp. Mboolem ñii ma tudd ñëpp ñëpp ñëpp, ku ci ne feeñal nga sa yéene ba def ca lu kawe njort. Kon nee na mi ngi sant président bu baax, di ko gërëm, di leen sant yéen ñi koy jàppale, di ko ñaanal sunu borom mu defal ko jàmm, defal ko mboolem réew mi ba ay mébétam ak i naalam te muy njariñal réew mi, Yàlla na ko Yàlla àggal ci jàmm. Sëriñ baa ngi koy ñaanal moom ak bu gouvernement ak képp koo xam ni dañ laa doyloo jiital la, Yàlla defal la yent yi nga xam ni njiit lu mu nekk ci yow saw doxin mën naa rafet, te mooy xam-xam bu rafet, xel mu rafet, jub, yërmaane ci nit ñi. Loolu sëriñ baa nga koy ñaanal. Jërë ngeen jëf. Kon bu ngeen demee ngeen jotal cantu sëriñ mboolem parti politique yi la yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi, kenn desu ci, ñoom ñëpp teew nañ fi. PDS Omar Sarr bu jiite woon ma digg yi ci diggante ak sëriñ bi ak Pastefam ci sëñ Touba, ay délégation teew nañ fi ngir gàllankoor boobu ñu wax léegi. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil awwalin wal axirin, ala alihi wa sahbihi wa xadimihi kiramil bararati ajmain.
Man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, mboolem soppe yi ak wëllëre yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Sidi Mbàkke mii fi nekkal Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke tey xalifaam, tey ñaan sunu borom mu yàggal ko fi ci sunu kanam, yàggal ci gannaaw. Ñu ngi leen di nuyu ci turu mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke gépp, te jiital ci nuyoo bi ab siyaareem ak i cantam ci alxalifatul aam Sëriñ Sidi Maxtar Mbàkke, te di ko ñaanal Yàlla mi man lépp te lu ko soob def, mu defal ko tawfeex yi li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp, mu def ko ni mu ko bëggee, te nu ànd ko moom. Sëriñ Sidi wax na ne mi ngi feddali ak jàppam ci moom, moom njabootu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gépp. Mi ngi koy déglu ci ak bëggam, lépp lu mu xam ne ak bëggam a ca loola nekk, ndax moom parce que yéene doon dara lu may taalib Sëriñ Tuubaa, moom njaboot, moom mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad. Di leen ko seereel ak képp kuy dégg kàddu bi. Di sant bu baax ña ko fi teewal ci seen yitte ju kawe ak seenu jotal, di doomam ji di Cheikh Bara ak ñi mu àndal ñëpp nga xam ni tudd nañ leen, ak ñi fi xëy si ci suba yàlla fi manees na ni barke bi képp la. Jërëjëf, loolu nag ak baaxam rek, waaye xam na bu baax ne koo xam ni foo ko woo mu ñëw, foo ko yebal mu dem, loo ko digal mu def, boo ko defalee lu mel nii da nga koo bëgg a séddu cër ak wutal ko seere, waaye mënoon nga ni yaa ma fi teewal, te ko it mu lay sëkk. Kon jërëjëf, jërëjëf ji mi ngi dellu ci sëñ Sidi Mokhtar. Barab bii sa barab, ñi fi nekk ñëpp saw ñoñ lañu, li ñu fiy def it yow lañ koy def. Sëriñ Sidi ne mi ngi ñaan ci barkeb Xaadimu Rasuul mboolem naal yi nga xam ne Seex Sidi Mokhtar naalal na ko lislaam, mu àggale ko ci sago te nu ànd ko te lépp Sëriñ Tuubaa nangul ko. Yéen mbokk yi fi teew ak yi amoon yéene waaye mënunoo teew, sëriñ baa ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax. Mbokk yi nag, buñ ci tuddee sëriñ Abdul Fattah ak sëriñ Moustapha ak Cheikh Mouhamed Fadil bu sëriñ Moussa, ñëpp a ngi si biir. Waaye nee na gërëm leen ak sant leen day mel ci moom ni ku jàkkaarloo ko seetu, boppam rek lay gis. Ba tax na kon day mel ni boppam lay gërëm, boppam lay sant, ndax xam na ni jëmmam ji ak seen jëmm yi du yaar, jenn rek la. Waaye nag jëmm du lenn lu dul ay cër yu booloo, te bu ci nekk am fu mu féete moroomam. Te firnde ji mooy benn bu ci ayibee, cër yépp daal koy yëg fa saas. Masalul mu'minina fi tawaadudihim wa taraahumihim ka masalil jasadi iza stakaa udwun tadaa'a lahu saa'irul jasadi bis sahri wal humma. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Kon sëriñ baa ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay. Gis na seen yitte ak seenu yëg. Bu sañoon kenn ku nekk dana jaar ci saw tur, beral ko cantu boppam, waaye woyofalal ngeen ko ko toy, ndax kenn ku nekk def na yitte ak pasteef ba agsi ci moom, boole ca feeñal yéene ba mu wóor ko ni deseeloo ko dara. Kon mi ngi ñaan sunu borom li mu digge ci ak bokk, rawatina ci ku koy rafetal, ci xéewali àddina ak xéewali àllaaxira, Yàlla defal na ko ñun ñëpp ci barkeb Sëriñ Tuuba mi nga xam ne lii lépp pàggute fa moom. Waj'al lanaa huna wa hanna hassa saa xibtatin tafaddulan fa nusa.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Bi ñu màggalee ba bët set nag, def nañ ko niñ ko daa defee. Turandoo yi ak dayre yi ak taalibe yi ak bokk yi xarit yi yëpp àndaat nañu ñëw ci kanam Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam te nu fekk ko déwén ak jàmm, kenn bañ a manqué. Turandoo yi ak dayre yi ñoom ñëpp Mbakke sant nañu. Bi ñuy lim démb, waaye xam ngeen ni njabootu Buur Siin Kumba Ndoofeen, Alaaji Maam Semu Juuf bëgg sëriñ bi lool, moom it di kenn ci sëriñ bi, ànd naag waa Siin yépp teew.
Kon nag ñun ñëpp ñu déglu Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne dafa àndoon ak daayira bi di liggéey, mu wax ci turu daayira bi, ñun ñëpp ñu àndandoo dégg ko, ñu déglu Sëriñ Abdou Lahad Jaxate.
Bokk jullit yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Sëriñ bi ne mi ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne ku tàmbali jëf mu àgg ci moom la. Mi ngi koy sant bu baax ci tàmbali gi ñu tàmbali bis bii ci bismillahi rahmaani rahim. Te kenn ku ne xam na loolu, ndax ku ne gis na xéewal yi nga xam ne bis bi ànd na ak moom di ay tawféex. Ku ne xam ne ndox yërmaane la, kon tàmbali nañ ko ci yërmaane, mu àgg ci yërmaane. Kon mi ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla it ñu teewaat ko na gën a déwén. Gannaaw loolu it mi ngi sant xalifa général des mourides, moom mi nga xam ne it mooy jëwriñam, ndax bis bi it bu ci joxe wutoon ndigal it du ko amal. Kon mi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal moom it mu yàgg a jiite yoon wi, mu yàgg ci gannaawam itam. Di sant mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Loolu Sëriñ Abdou Lahad dana ci ñëw, waaye fi ñuy jëmale suñuy kàddu mooy bokk taalibe yi nga xam ne bi sëriñ bi wootee ñoom ñëpp maase nañu wuyu si ko ci wuyu suñu rafet, ànd ak moom màggal gi ci ni ko Sëriñ Tuubaa bëgge woon, ci mooy tax si mu bi sunnati. Loolu nag ma ngi ciy jiital jàngkati alxuraan yi, ndax alxuraan moo jiitu lépp, te bis bi li ñuy defal Cheikh Abdou Lahad alxuraan ci war a jiitu ak xasaayit. Te gis na bu baax ba ñu defee woote màggal gi ba léegi, fu mboolem fa daara ne wala daara kaamil, ñu ngay wàccee alxuraan, jàng ay xasaayit, ba bis bi ñu ñëw fii ci kër gi ànd ak sëriñ Abo ak sëriñ Abdou Lahad Jaxate mii toog moom sëriñ Saalix, yenn fi ba ngoon, yenn fi wàccee alxuraan, yenn fi wàccee xasaayit, topp guddi gi ba heure bii nii. Kon ñoom lay jiital ci sant gi, mi ngi leen di ñaanal Yàlla nangu li ngeen ñaan, jot li yool bi sëriñ bi ak mbooleem jullit yëpp ak taalibe sëriñ Tuubaa yëpp. Ba loolu jàllee it, kilifa diine yi nga xam ne sëriñ bi dañoo joxoon ndigal ndax xam seen wóllëre seen diggante ak Cheikh Abdou Lahad, ñu dem fi ñoom, ñu def ay seede jëme ko ci sëriñ bi. Ñooñu it mi ngi leen di sant bu baax a baax. Li ngeen fi wax lépp lu wér la, lu dëggu la. Kon mi ngi leen di ñaanal yéen itam foofu ngeen nekk, Yàlla defal leen ndam ci seeni kër. Di sant it kilifa àddina yi ci ñi nga xam ne demoon nañ ci ñoom itam, ndax àddina ak diina ñoo fi bokk nekk, te sëriñ bi ñoom ñëpp la doon jëflanteel. Ñoom itam ñu indi ay seede yu am solo seen diggante ak sëriñ bi. Loolu it li ci sëriñ bi jublu mooy ñu bokk ci jàngate, ndax Cheikh Abdou Lahad jëmm la joo xam ne lépp lu waay nekk ci lu baax mën ngaa royee ci moom, moo xam ngay kilifa ak diine, moo xam ngay kilifa ak àddina. Kon loolu rek la sëriñ bi jublu ci seede yooyu, waaye alhamdulilahi rabbil alamin def nañ ko ci defin wu rafet. Di sant it mbooloo yi nga xam ne ñooy dawaayir yi, ñoom ñëpp it taxaw nañ ci bis bi taxawin wu rafet ci seen jëf ak ci seen ñaq ak ci seen yéene ak ci seen lépp, rawatina turandoo Cheikh Abdou Lahad yi. Ñoom mi ngi leen di sant bu baax, di leen beral ngërëm. Waaye nag cant gi ab soññe la, ndax xam na ne mënuñoo fay Sëriñ Abdou Lahad. Koo xam ne tudd nañ la Abdou Lahad, soo jaayoon sa àddina jëpp jëme ko ci moom itam, na la wóor ne asakay li nga ko war defal defale googu ko. Kon nag cant gi ak ab soññe la. Loolu mi ngi leen koy soññi, dañu ko soññi ñëpp. Di sant dawaayir yi ci des, muy dongee laxasaay yi. Ñoom it kenn ku ne xam ne laxasaayu nañ bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne luy nit war a yittewoo la, ñu taxaw ca ba mu am ni mu war a amee. Kon mi ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Di itam sant waa presse bi, ñoom itam ñu ngi leen sant bu baax, ndax lépp loo xamante ne bii bëggoon nañ mu jàll, jàll ngeen ko ci ni mu rafete, rawatina ñu nekk fii ci dëkk ak nun. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal yéen itam ngeen am yokkute fa ngeen nekk. Di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoom la jiitaloon ci liggéey bi, sëriñ Mahmoudan ak sëriñ Abdou Lahad Kami. Ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw nga taxawoon wu rafet, lépp luy baaxal bis bi ba ñëw ci dara guddeeg bëccëg. Loolu ñun ñii doon jonjoo ak ñoom xam nañ ci dara, ndax lépp loo xam ne nar nañoo jafe, ñoom suñu ko yëgee daan ci taxaw, loolu yomb. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci loolu, xam ne loolu rek a taxoon mu jiital leen ci mbooloo mi. Kon loolu ab soññee la ci bu leen di sant itam ci loolu. Di sant sëriñ Abdou Lahad Jaxate itam, loolu kat dañu koy wax ñu itam ci suñu tur, ndax jàppale la nañu baax moom sëriñ Abdou Lahad, moom sëriñ Seex, moom sëriñ Xamsatu. Nii sëriñ Abdou Lahad kay mi jàppale, noonu la ñu jàppale bu baax a baax. Lépp loo xam ne jafe na, moom it bu ko yëgee dana ci taxaw bu baax. Ak sëriñ Abdou Lahad Bali mu soxna Bali, moom it ko am taxawaay la ci bis bi, wax dëgg Yàlla. Loolu yaakaar naa waa presse bi ñëpp xam ngeen ko.
Kon moom it mi ngi koy sant di ko gërëm, waaye nag xamal na ne boppam la koy defal, ndax bis bi bisama, kër gi këram la. Kon ci gàttal, gannaaw bu mu sante sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi mu sëriñ Mbacké Madina, nga xam ne ay bis la fi am ngir lan teeru gan yi, gani sëriñ Tuubaa yi, ndax gan bu ñëwee da nga koy boole ak ki nga xam ne mooy du nawleem. Yàlla def na it moom it taxaw na ci taxawaay bu sell, ku ñëw mu teeru la, ñu teral la. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin, ñu koy sant di ko ñaanal moom it fanam gudd loolu te wér. Xam naa wax ci kàddu sëriñ bi jafe na lool, waxoon naa ko daaw, ndax sëriñ bi dafa mat sëkk te nuyu ñu manqué lool. Kon bu fekkee ko manqué day wax ci ku mat, loolu day jafe, waaye nag lu ci juum nañ ñu ko jégal te xam ne yéen a ji mat na sëkk. Mbooleem koo xam ne jàpp nga ci bis bi ak noo ci mën a jàppee, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Bu fekkee may nañu ko, ñu ngi sant bu baax ci suñu tur itam sëriñ Abdou Lahad Seck Sadaga, ku ñu jàppale la wax dëgg Yàlla ci liggéey bi, te sëriñ bi daa am liggéey bu mu teg suñu loxo. Kon képp ku ñu ci jàppale itam, bu ñu teewee ci kanam war nañ ko koo wax. Jàppale nañu baax a baax a baax. Boole nag jëmm joo xam ne it ñu ab commandant Sarr, mu jàppale ñu, jox ñu ay jumtukaay ba ñu defee appel bi ba léegi si 20 fan ak nangam, teg ko suñu loxo, fépp fu ñu jëm ci biir réew mi moo ñu yóbbu, moo ñu indi, ba léegi si mi ngi fi. Loolu jëf ju rafet la joo xam ne itam war nañu ko seeral sëriñ bi. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom itam. Lépp lu ñu fàtte daal ñu jégal ñu ko te xam ne yéen a ji moo doon matale. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Kaatuhu.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Nee na mi ngi leen di nuyu.
Ci turu Sëriñ Sidi Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi toog.
Ci turu Serigne Sidi Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi toog.
Di leen jottali ay kàddu yu gàtt.
Di leen jottali ay kàddu yu gàtt. Yu bàyyi ko ci moom.
Ndax liñ fi war a wax lépp waxees na ko.
Ndax lis fi war a wax lépp waxees na ko.
Dañ ciy sof tuuti.
Waaye dañ ciy sof tuuti rek.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Mu ne sëriñ bi dafa wax ne.
Dafa bëgg.
Dafa bëgg. Ñun ñëpp.
Ñu maase ci sant Yàlla sunu borom.
Nu maase ci sant Yàlla sunu borom.
Te gërëm ko bu baax.
Te gërëm ko nag bu baax.
Ci xéewal gu réy gii mu nu defal.
Ci xéewal gu rëy gii mu ñu defal. Te moo di.
Boole gii mu nu boole ak Sëriñ Tuubaa.
Boole gii mu ñu boole ak Sëriñ Touba.
Ñu topp ci gannaawam.
Ñu topp ci ginnaawam.
Yaakaar ko àddina ak àllaaxira.
Yaakaar ko àddina ak alaxira.
Loolu la bëgg ñu sant ci Yàlla.
Nee na loolu la Sëriñ Sidi bëgg ñu njëkk cee sant Yàlla.
Nee na ni ñuy sant Yàlla nag.
Ndax nee na ni ñuy sant Yàlla nag.
Bokk na ci.
Bokk na ci.
Li muy digle ñu nekk ci.
Li Yàlla di digle ñu nekk ci.
Li muy tere ñu bañ caa jaar.
Li muy tere it ñu bañ caa jaar.
Nee na Sëriñ Tuubaa day juboo ak boroomam.
Nee na Sëriñ Touba sunu yaakaar day ko jubóog boroomam.
Boo xam ne wax na ne.
Te xam na ne wax na ne.
Moom de sunu boroom moo ko tànn.
Moom ci boppam de sunu borom moo ko tànn.
Féetewoo ko boppam.
Féetewoo ko it boppam.
Jël ko it tàbbal ko.
Jël ko it tàbbal ko.
Ci biir gaa yu baax ya.
Ca biir gaa yu baax ya.
Ba seen dara umpatu ko.
Ba daray gaa yu baax ya umpatu ko.
Te moom mënuñoo xam ci moom dara.
Te moom Serigne Touba nag kenn mënut a xam ci moom dara.
Moo ko waxal boppam.
Nee na loolu moo ko waxal boppam.
Loolu nag la sëriñ bi bëgg.
Loolu nag moo tax Serigne Sidi bëgg.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Ñu maase.
Ñu maase.
Ci kennal Sëriñ Tuubaa.
Ci kennal Serigne Touba.
Te feddali suñuy laxasaay.
Te feddali sunuy laxasaay.
Ak suñuy pas-pas.
Ak sunuy pas-pas.
Ak suñu cofeel ci sëriñ bi.
Ak sunu cofeel ci sëriñ bi.
Waaw, sëriñ bi daana wax ne.
Ndax sëriñ bi daana wax ne.
Sopp bi ngeen ma sopp.
Cofeel gii ngeen am ci man.
Moo leen di jariñ.
Moo leen di jariñ.
Waaye man sopp bi ma leen sopp du leen jariñ.
Waaye man sama cofeel ci yéen du leen jariñ dara.
Te ñu wéy di ko sax ci di ko liggéeyal.
Te nag sax ci di ko liggéeyal.
Te daana wax moom it ni.
Daana wax moom it ne.
Dee leen sax ci di ma liggéeyal.
Dee leen sax ci di ma liggéeyal.
Te bu leen ci tàyyi.
Ca bu leen ci tàyyi.
Liggéeyal ma.
Ndax liggéeyal ma.
Ci la seen njariñ nekk.
Ci la seen njariñ nekk.
Kon nag leer na naññ ne.
Kon nag leer na naññ ne.
Ku bëgg a jariñu.
Ku bëgg a jariñu.
Da ngay sopp Sëriñ Tuubaa.
Da ngay sopp Serigne Touba.
Te sax ci di ko liggéeyal.
Te sax nag ci di ko liggéeyal.
Loolu daal mooy li nga xam ne.
Loolu daal mooy li nga xam ne. Sëriñ Sidi waxoon na ne bu ngeen dajee na leen ko fàttali.
Jottali leen ko ci kàddu.
Jottali leen ko ci kàddoom. Nu sax ci. Bu baax a baax a baax.
Kennal sëriñ bi daal te.
Nee na daal wéetal Serigne Touba, kennal ko daal te bañ koo boole dara yittey Serigne Sidi la. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lay digle.
Suñ ko defee daal li ñu bëgg lépp danañ ko am.
Nee na buñ ko defee de mbooleem lu ñu bëgg danañ ko am. Ci àdduna ak ci àllaaxira.
Kon nag ñun itam ñu ngi maase ñun ñëpp.
Nee na koyit ñun nag ñoo ngi maase ñun ñëpp.
Di la ñaanal nga yàgg fi lool.
Serigne Sidi di la ñaanal sun borom yàggal la fi lool. Te wéral la lool.
Sagub yoon wi nga.
Ndax sagub yoon wi de nga.
Man de wóor na ma ne.
Nee na moom mi de wóor na ko ne.
Kenn du yab yoon wi di ko jaare ci yow.
Kenn du yab yoon wi ca jaare ci yow.
Di ko jaare ci moom.
Di ko jaare ci yow mii. Nee na loolu moom wóor na ko.
Waaw, day ko bëgg Sëriñ Tuubaa.
Te it nee na mën naa seere na ku bëgg sëñ Touba nga. Te wóolu it sëñ Touba lool.
Ndax wax
Ndax wax nga ko ba tàyyi.
Man de sama mbir, sama lépp ci Sëñ Tuubaa laa ko def.
Ne ko man de sama mbir mépp ci Sëñ Tuubaa laa ko def.
Sëriñ bi laay tàmbalee yem ci sëriñ bi.
Ci sëriñ bi rek laay tàmbalee di yem ci sëriñ bi.
Wax nga ba tàyyi ne
Nee na wax nga ko ba tàyyi it na ko.
Jëf.
Jëf.
Mooy yóbbaale wax.
Mooy yóbbaale wax.
Kon nag nanu bokk ci ñiy jëf.
Kon nañu bokk ci ñuy jëf.
Te bañ a bokk ci ñuy wax.
Te bañ a bokk ci ñuy wax.
Ndax wax nga ma fi ba tàyyi.
Ndax wax nga ko ba tàyyi it ne.
Lépp lu may def.
Lépp lu may def.
Lu nekk.
Lu nekk.
Ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek laa ciy wut di ko ci sàkk.
Wutuma ci dara lu weesu ngërëmul Sëriñ Tuubaa te di ko ca sàkku.
Kon nag loolu ngay wut.
Kon nag loolu ngay wut, yal na la ko Yàlla jox. Barke Cheikh Khadim. Nee na foo bëgg a àgg, nga àgg fa tam ànd ak jàmm. Te Yàlla saxal ñu nag ci Sëñ Tuubaa ba faw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.